Waaw, noppi naa, waaw, pare na. Ayo, bismillah, ñu dem. Billahi min asheytaani rajim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin. Auzu bika rabbi an yahduruni. Alhamdulillahi allazi bi jalalihi tammu salihat. Alhamdulillahi ala kulli haal. Subhanaka la ilma lana illa bima allamtana, anta al alimul hakim. Saadid lisaani, nawir janaani, saafi amaani wa zid baraayi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi ak wëllëre yi, ak fu waay mën a nekk ci àddina si di nu seetaan, noo ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen a ngi ànd ak seen xarit, di seen soppe, di Cheikh Ousseynou Sy Naar Borom Touba, ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Jàmm du Doy fii ci Prestige TV. Léegi nga tey jii ci àllarba ji ngeen ànd ko nag ak sunu caméraman, dégg nga, ki nga xam ne mooy Alaaji Seen, waaye ñoo ngi ànd ak Rahmatullahi ak Modou Aïssa, ànd ko Satina Njoon, waaye ñoo ngi koy ànd ak, dégg maam, Adama Seck. Waaye di wax ne nag ñoo ngi ñaanal borom kër gi di Pape Doumbouya, yàlla na Yàlla yokk wéram ak kàttanam, naal bi mu naal pour liggéey ko diine islam, yàlla na ko Yàlla defal lu koy njortam. Di siyaare, dégg maam, mboolem jullit yi ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi, di ñaan ki nga xam ne kii, dégg maam, mooy sëñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko, dégg nga, ak sëñ Cheikh Jëmb Fall, dégg nga, di siyaare tamit, dégg nga, ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Touré mu sëñ Saliou Mbàkke moom Xaadimu Rasuul. Waaye noonu siyaare mboolem kër diine yépp, dégg nga, mooy Tijaan, Xaadir, Laayeen, Salsali, Dabax, waa bit ak Ñaseen, dégg nga, di siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn, dégg nga, di ñaan suñu boroom yàlla nu Yàlla defal jàmm. Tey nag Yàlla daa def, dégg maam, ñu ànd ak suñu xarit, di suñu doom, di suñu sëriñ, di suñu lépp, dégg nga, ñu koy wax Fallou Guèye imaam, di doom Baye Sewru Guèye ca jàmm gën, kenn ku ne xam ko, dégg nga, ci xam-xam bi, dégg nga, ñu war a ànd nag ci liggéey bi nga xam ne bii mooy lan, mooy liggéeyu ci ndigalu xalif général des mourides, dégg nga, muy lan, muy jumaa joo xam ne ji, dégg nga, sëñ Daam Njaay moo koy samp fii, dégg nga, ci Thiès. Ñu war a teg doj wi, dégg nga, sëñ Abdou Khadir, sëñ Basir Abdou Khadir war a ñëw, dégg nga, teg ko. Loolu nag, dégg maam, ci la ñu war a waxtaane, dégg maam, ànd ko ki nga xam ne mooy sëñ Fallou. Kon su ko defee dañuy jox sëñ Fallou rek, dégg maam, mu yoon dugg ci liggéey bi, ndax temps bi moom daa guddul, moom moo tax. Kon sëñ Fallou, bismillah, tafaddal mashkur.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi nekk ci gox yi fasantikoo yi, seenub soppe, seenub xarit, seen doom, seen jarbaat, seenub sët ci ñenn ñi, seen rakk ci ñenn ñi, seenub taalibe ci ñenn ñi, mu ngi leen di nuyu. Di jiital nuyoo bi nag sant Yàlla, muy alhamdulillahi alladi jaala almasajida buyutan lahu, wasalaatu wasalaamu ala alqaa'il ahabu albilaadi ila llahi masajiduha. Sant Yàlla bi nga xam ne moo def bi mu lotisee suuf, moom ko, yilif ko, wàcce fi ay jaamam, yilif leen. Mu ni nag ku moomub dëkk war faa amub dal, mu tànn ca suuf soosu ay daluwaay, tuddi ko nag ay jàkka ak i juma. Waaye di julli ak a sëlmal ci sangam bi nga xamante ni moom la yabaloon ci mbindeef yépp ba keroog ñuy wal buftu bi, mooy tëj buntub yonent. Am njàngaleem di wéyale muy alayhi salaatu wassalaam, mi wax ni barab bi gënal Yàlla ci kaw suuf, pàkk bi gënal Yàlla ci kaw suuf, ruq si gënal Yàlla ci kaw suuf, boobu barab nag moo di masaajiduha, jàkka yi nga xamante ne mooy jàkka yi borom bi. Waaye gannaaw bu nuyoo nag te sant, ñoo ngi ñaan xalifatul aam li taifatil muridiya di as Seex Muhammadinil Muntaqa al Bashir, saa borom may ko gudd fan gone ko wér, ak jëwriñam yi koy jàppale lépp ci liggéey bi. Di ñaanal as Seex Saalix Ture, mumathilu tariqatil muridiya fii Thiès, ñaan saa borom subhanahu wa taala yokk aw fanam te yokk ak wéram. Waaye tamit di nuyu mbooleem waa jàkka ja, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxoy Serigne Cheikhouna Mbacké Touré, moom Serigne Saliou Touré, di magum kër ga, di buntu kër ga. Di wax ni saa baay, ñoo ngi lay jaajëfal lu bari ci dalal gii nga ñu dalal ci barab bi ngir ñu laayante biir ci bis bu màgg bu tedd bii xalif général joxe ndigal jox ko Serigne Mouhamadinil Bachir Abdul Qadir Pour mu taxawe ko ci liggéeyub Sëriñ Daam Njaay bii. Ñun ñu bokk ci njaboot gi nga xamante ni Sëriñ Fadilu Bousso imam mu Al Azhar, mbooloo mi mu tënk muy al lajna al thaqafiya, boo xamante ni muy commission bi nga xamante ni ñooy dox ci wàll culture, ci préparer bis boobu. Ñu bokk ca membre ya, mu yebal ñu ci jataay bi ngir ñu wuy si jataay bi. Ñu ñëw fi kon ci ndigalu Sëriñ Fadilu Bousso imam, directeur Al Azhar. Ci lañ ñëwee ci ndigalam fii ngir jàppalante yéen ci liggéey bi. Ziyaare nañ borom kër gi ak mbooleem technicien yi mu àndal liggéey bi yépp. Ñaan borom barab bi, borom bi dolli fi jàmm te def fi tawfiq. Waaye turu émission bi Jàmm du doy gi.
Jàmm du doy. Waaw, laa ko tuddee, waaw.
Jàmm du doy ba àjjana.
Amiin.
Ndax àjjana kat kërug jàmm la tudd. Wallahu yaduhu ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siraati mustaqim. Jërëjëf saa baay.
Jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, Sëñ Fallou Guèye imam. Kon su ko defee rek dañuy dugg ci liggéey bi. Mooy Sëñ Fallou, ki nga xam ne kii mooy Daam Njaay, dégg nga lan mooy sababu, dégg maam, mu ne day tabax jumaa, dégg maam, ba pare ak fi mu ci jaar. Lañu bëgg rek nga leer la nu ko noonu.
Waa kay, jërëjëf saa baay. Barakallahu fiika wa fiina. Yal na Yàlla defal ñu barke ñu ñëpp. Sëriñ Daam Njaay moom sunu baay Ablaye Njaay alquran, moom soxna Bousso Guèye, moom Sëriñ Mor Anta Guèye alquran. Sëriñ Daam moomu dafa dem ba jarabu boppam. Jarabu boppam mooy seetlu boppam, xeltuwaat boppam, xalaataat, gis ni Yàlla teggi na ci moom jafe-jafey xalaat dépense. Ndax suturaal na ko suturaal goo xam ne du tëdd di xalaat lu mu xëy jox ak njabootam. Waaye tamit dem na ba borom bi tamit suturaal ko. Lu ko dab ci soxlaam la ci ëpp dana ko faj, te du ko dem di ko wax mbokki gorom. Ah, bi mu demee nag ba loolu borom bi suturaale ko, tam xam ni lii lépp du njàmbaareem, waaye baaxu saa borom ak coobareem la. Du ay effort yu mu def, du ay at yu ko ko may, ndax at yi néew na. Waaye daa di wax ni nag lii lépp ma am ci ndimbalug saa boroom ak tawfiq ak jàppandalam, sant ko jot na.
Dëgg la.
Waaw, kon sabab bi tax liggéey bi am mooy dafa wax ni sant Yàlla jot na. Léegi nag daal di laaj boppam nu may santee Yàlla. Mel ni dañ koo xamal ni ko Yàlla kat lim gën a sopp ci kaw suuf mooy barabam yi nga xamante ni titre foncier ba moo cay ne.
Dëgg la.
Mooy fa nga xamante ni kenn du ko adressé kenn ku dul moom. Wa anna al masajida lillah.
Dëgg la.
Ak innama yaamuru masajid Allah. Mun na kon fa nga xamante ni moom moo ko moom, foofa laa koy sante. Ca lam moom laa koy sante. Ca la daa di xalaat ni naa dem ci barab bu ma jege lool ci dëkkuwaay, ci dixième. Mu dem ca jumaa ja waxtaan ak mbokki jumaa ja, benn ci jumaay dixième yi, pour yeesalaat barab ba, séq ak ñoom caabi rek. Yeesal ko ba mu àgg, mu jébbal leen caabi ya. Bi mu waxtaanee mbokk ya, mel ni mbokk ya ñoom danoo wax ni liggéey bi daa yaatu, kenn ku ne danga ciy jëf ni nga mane te bàyyi keneen jëf ndax day waaru Yàlla. Mu def ak ñoom ay jataay yu bari, taxul borom bi sottal loola, ndax am na lu mu ko waajal. Ba loola antuwut nag, ca la doog a wut nag barab bu mu jëmmalee nag li muy sant Yàlla, muy barab boobee jàkkaarloog fawukaay boobee ñuy wax Mañang Soare. Barab ba jàkkaarloo moom te kenn musu caa dëkk. Li ñu daloon ci Masalikul Jinaan, kon ko Cheikh Bachir Abdoul Qadir waxe, moo ñu dalaat ci barab bii, mooy kenn musu caa dëkk.
Déedéet.
Newoon na ci moomeel nag di titre foncier, am ñu ko moomoon.
Dëgg la.
Waaye nag kenn musu caa dëkk di fa fanaan.
Dëgg la.
Ca la daa dem saytu nag ñan ñoo moom barab ba, ay ati at mu ngi topp ñan ñoo moom barab ba, ak di diisoog waa barab ba, di waxtaan ak ñoom ba nang ko koo jaay ci 100 million ak 20 million.
Est-ce que
Ci la ko daal di jënd ci 100 million ak 20 million ngir jéem faa tabax jumaa ju ñuy wax Muqaddamatul Xidma. Jumaa ji Muqaddamatul Xidma la tax ñu tudde ko ko du dara lu dul bëgg rek mbir mu ne am luñ koy ràññee.
Dëgg la.
Waaye jumaa ja moom jumaay borom bi la subhanahu wa taala. Waaye nag Muqaddamatul Xidma lan tudde jumaa ji, mooy jumaay Muqaddamatul Xidma.
Dëgg la. Est-ce que jërëjëf, jërëjëf. Ah, loolu kon leer na ci nit ñi. Kon foofu nag, dégg maam, nga xam ne Yàlla ci boppam moo wax ne ku ma tabaxal lu day bërëntale petax ci néeg, ma defal kër ci àjjana. Kon kooku xalaatam, dégg nga daam, rafet na tubaarkàlla. Kon bi nga xamee ne Yàlla def na loolu nag, léegi waaw, lan mooy wàccuwaayu nag maanaam jumaa?
Waaw, wàccuwaayu juma ñu naan ko manzilatul masjid wala manzilatu masjidil jaami fil islam, wala ñu naan ko sax makaanatu masjidil jaami fil islam, mooy wàccuwaayu juma ci biir lislaam. Juma dafa am wàccuwaay bu rëy ci lislaam, ndax borom bi subhanahu wa taala moo moom barab boobee, barabam la. Te moo joxoon ndigal suñ maam Ibrahim alayhi salaam ak doomam ja Ismail, na kii nekk chef de maçon bi, kii nekk manœuvre bi, muy diggante Ismail ak Ibrahim pour ñu yëkkatil ko kaaba gi. Te kaaba gi defut lu dul rek dafay wane ni Yàllaa ngi nii ci kaw, lii moo fi wane Yàlla ci kaw suuf, moo fi jëmm ju nuy xoole Yàlla ci kaw suuf, xam ni lii moom ci ndigalu saa borom lan ko jëmmale. Ndax inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fiihi ayatun bayinat maqaamu Ibrahim.
Ci dëgg la.
Moo tax mu wax Ibrahim ni ko wa is yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Léegi nag borom bi subhanahu wa taala nag wàccuwaay bi mu def jumaa mooy fii buyutin asina Allah an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal. Wàccuwaay jumaa ci lislaam dafa rëy lool, ndax daa nekk barab boo xam ne barabu Yàlla, barab la boo xam ne doo si fa tudd ku dul Yàlla, deetu ko askanale ku dul Yàlla.
Est-ce que Dëgg la.
Te mbir nag dana tedd, mbir mu ne yaa ngi tedde ci lin sësale ci yow.
Ci dëgg la.
Màkka moo ngi tedde ca bin ko tuddee barab boo xamante ni kaaba ga dafaa ne.
Dëgg la.
Waaye bu doon suuf rek te kaaba ga nekku fa, moog suuf yépp a yem.
Dëgg la.
Waaye nag lan ko jagleel muy kaaba ga moo ko tax a màgg. Ñu jagleelaat ko beneen jagleel muy alayhi salaatu salaam ganee fa àdduna. Jàkk jumaa ak jàkka tamit wàccuwaay bi mu am mooy idaafatu tasrif. Tedd nga gim tedd mooy dañ koo sësale ci baatu Allah.
Allah.
Ndax foo nee masaajid, Allah rek nga cay teg.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Kon day yor wàccuwaayu Yàlla. Wàccuwaayu Yàlla la ci kaw suuf. Mooy barab bi nga xamante ni moom la Yàlla wax ni maa ko moom, keneen ku dul man moomu ko. Moo tax bu leen ma fa woowal kenn, bu leen ma fa tuddal kenn lu sama jaam bu ma gërëm.
Dëgg la.
Ngeen toog fa di waxtaane ay mbiram ak di joobe ay mbiram ngir nit ñi mën a roy ca moom. Wa anna al masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Wàccuwaay bi nag rëy na rëy yoo xamante ni alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, lim njëkk a song mu dib liggéey mooy nan ko fexeel wutal pàkk boo xam jumaa moo ko moom.
Est-ce que la ilaha illallah.
Laata moo wàcc ci giléem ga sax da doon wax ni fi giléem gi yës foofa laay dal. Fa mu yës nag mooy jumaa ja.
Mooy jumaa ja, est-ce que Waaw.
Wàccut giléem gi te amuñu jumaa.
Amul, allahu akbar.
Laataa tànkam di laal ci kaw suuf, dafa réglé jumaa ba mu leer ne ko fii barabu jumaa lay doon, mu doog a wàcc tànk ya.
Allahu akbar.
Kon gis nga lim njëkk a taxawal ci Madinatul Munawwara jumaa la.
Waaw, kon cey sëñ.
Wàccuwaay ba nag rëy na rëyin woo xam ne benn tabax jumaa ja teewul moom daa bokk ca liggéey ba, di boole ca ban ba, di jël birig yi toxal ngir rëyaayu li ñuy liggéey ni mu toll. Tax na moom màggaayam ga na mu màgge, teewul mu fàtte màggaayam, teewul mu fàtte ay darajaatam, ndax daraja li muy liggéey moo màgg.
Est-ce que dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf. Kon foofu leer na naññ. Waaye ki nga xam ne ki dee mooy sëñ Daam Njaay, dégg nga, nga xam ne dégg nga mënoon naa jël tabax jumaam te du ko yóbbu ci sëñ Muntaxa wala du ko wax sëñ Muntaxa. Waaw, loolu sabab loolu laa bëggoon nga leeral ko, dégg ma nit ñi xam, dégg maam loolu fi mu ko teg, dégg nga, ba sëñ Muntaxa, sëñ Abdou Khadre, ba sëñ Bassirou Abdou Khadre war fee ñëw, dégg nga, loolu dégg maam bëgg nga leeral ko.
Waa, xam nga kenn ku ne dañuy wax ni ki la mbéj rek nga xam diisaayu loxoom.
Dëgg la, dëgg la de. Est-ce que nga xam diisaay Dëgg la.
Ki la mbéj rek nga xam diisaayu loxoom. Te ndab li nga sukk rek nga mën a xam li mu saf. Liggéey bi bi mu demee ba fi mu gimmee ci ba xàmmee ak taalibe, xàmmee ak lislaam di ca dox, mën a jaamu Yàlla am xelam dal ca, fam ko nàndalee, Fam ko naanee, fam fa màndee, dikkal Xaadimu Rasul.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Ca la daal di xalaat ni kon liggéey bu toll nii ne bu demee ba koy liggéey, moom li ko war mooy ab taalibe bu war a joxe addiya la.
Dëgg la, est-ce que.
Bi mu jëndee suuf sa, moom newu fa sax di ca am lenn, ndax moom du nit kuy feeñ. Ñu doon liggéey bii, bi mu commencé ba léegi, amul benn plateau bu mus nit mas a def wala benn réunion boo xam ne jëmmam ja feeñ na fa.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Rakkam Cheikh Ahmad Ndiaye lay booleeg ñëpp rek. Cheikh Ahmad di bokk nit ñi ci liggéey bi, waaye moom jëmmam du feeñ, ndax moom nekkul nit kuy liggéey liggéeyum gistal ak liggéey gis leen ma. Ndax lu jiitu jumaa ji sax tabax na benn daara ju mag fële ca Fandène, jirim ya rek ñoo ca ne, ñoo xam ne seen bàyyi dundut, mu wut ay jàngalekat teg leen fa, yor seenug dund, añ ak reer ak yére ya ni sol, ba pare jëlal leen jàngalekat di ko fay, di fay courant ba ak lépp, te kenn defu ca dara. Te loolu def na ko ay at muy dox, te kenn yëgu ko, kenn déggul fu mu ko publicité.
Laa ilaha illallah.
Ci la doog a song nag liggéey bi. Loolu lépp ca sant Yàlla gi rek la bokk, ci sant Yàlla gi.
Nga sant rek, wallaay dëgg la.
Léegi nag liggéey bii nii, li tax mu jébbal ko as Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, Sëriñ Tuubaa dañu woon: wajaal buyutiya kullaha masajida wa biya bassir man yakunu sajida. Wa biya bassir man yakunu sajida. Yàlla nga def fépp fu may askanale ni suuf soosu maa ko moom, suuf soosu borom bi de maa ngi ñaan na nekk juma.
Est-ce que.
Waaye nag yemul ci loolu, dañu ko képp kuy sujjóot, Yàlla na nga ko bégalee ci man. Wa biya bassir man yakunu sajida. Kuy sujjóot ku ne rek, Yàlla nga ko may mbégte buy bàyyi ko ci sama jëmm ji, baa dul takk ci sama jëmm ji jëm si ci moom.
La ilaha illallah.
Léegi nag mbégte moom mu ñaanoon boroomam ni ko wabiya bassir man yakunu sajida, mbégte moomee tax nag sëriñ daam yëkkatiwaan xam ni sëriñ bi kat daa ñaanoon kuy bég tey sujjóot, na mbégte ma jaare ca moom.
Ca moom.
Mu ni kat kon lii ak ñaan gu nangu la bu sëriñ bi ñaan, naa jébbali mbir mi kon sëriñ bi, te sëriñ Muntaxa moo fi sëriñ bi.
Moom sëñ bi, billaay billaay, kooku kenn du moom.
Looloo sabab mu yëkkati ko nag jox ko Cheikh Mouhamadinil Muntaqa muy hëddiya.
Est-ce que.
Moom nag booba la ca pare, moom sëñ daam.
Cey, la ilaha illallah, est-ce que.
Ba mu ko joxee muy hëddiya, booba la ca pare, ndax taalibe moom xamul joxe hëddiya ba pare topp di ca wax ak di ca feeñ. Moom da koo joxe rek. Kam ko jox nag moo ko teg ci loxoy Cheikh Mouhamadoul Bachir Abdul Qadir. Cheikh Mouhamadoul Bachir tegaat ko ci loxo ñooña ñu tànn ay commission yu ñu àndal pour liggéey bi ba tegu xeer ba.
Dëgg la, dëgg la.
Tegaat ko ci loxo yoo xam ñoo koy tabax ba ni mu yeggee, ndax sëriñ daam bi mu joxee suuf sa da caa boole wax ay kaddu: maa koy taxawu ba keroog caabi yi di mat.
Dëgg la, est-ce que.
Kon loolu tax na li sëriñ bi ne woon wa bi bashir man yakunu sajida, looloo sabab mu yëkkati ko jox ko Cheikh Mouhamadoul Muntaqa dib taalibeem, jébbal ko ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa nag jox ko Cheikh Mouhamadou Bachir pour mu saytu ko.
Est-ce que dëgg la, jërëjëf. Kon su ko defee loolu, ñoo ngi de passage, ñoo ngi nuyu sëñ Mbàkke Gade bu baax a baax, dégg maam, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Dégg nga, moom nga xam ne, dégg nga, soxna moomi Mbàkke moom moo koy denc, dégg maam, te taawam boobu nga xam ne Cheikh Abdou Mbàkke, ñoo ngi koy siyaare ñoom ñëpp nga xam ne ci liggéey bi lañ nekk. Kon di siyaare waa kër sëñ Souhaïbou Koso gépp nag, sama waa kër sëriñ, wax dëgg Yàlla. Waaye di wax ne nag, dégg maam, ah waa sëñ Fàllu, lan mooy wàccuwaayu, dégg maam, taalibe yi ci liggéey boobu?
Waa kay, jërëjëf. Ab taalibe de moom amul lu dul ab sëriñam, ndax al muridu laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Am murid moomul dara ci boppam te dara tënk ko. Li ko tënk mooy ab sëriñam.
Dëgg la.
Ndax baatu murid mooy ku bëgg mbir di ko wut. Kam bëgg nag moo di sëriñam.
Dëgg la.
Kon nag kam bëgg moo di sëriñam, la sëriñam bëgg moo di bëggam.
Waaw, ma jéglu foofu, ndax li ma bëgg a leeral mooy sëñ daam moom lépp lu war a dem ci jumaa ji moom teg na ko ba pare. Kon moom wutu ci benn ndimbal, waaye dégg maam, warteefu, dégg maam, taalibe rek laa bëgg yow, dégg maam, nga leeral nu, dégg maam, lan moo ci war ci loolu nga nekkoon. Dégg maam, maa ngi jéglu bu baax a baax, ndax bu fekkoon ne moom dafa woote woon, dégg maam, wut ndimbal wala leneen sax ñu mën a wax, waaye wutul ndimbal, wutul loolu du dégg, waaye warteefu taalibe yi ci liggéey boobu.
Waa kay. Jërëjëf, barakallahu.
Waaw.
Yàlla gën a def tawféex.
Waaw.
Ndax loolu lu am solo la.
Ndax gis nga carte invitation yi ni séddale sax, defuñu ci benn soutien.
Dëgg la, est-ce que.
Nan yëg te ñëw rek.
Ci.
Nan yëg te ñëw. Li ciy warteefu taalibe yi nag mooy seenu sëriñ moo fi am barab di ko jëmmal si, yebal fi ndawam mu wuutu ko, di gëtam, di kàddoom, di léppam, muy Cheikh Mamadou Bachir moom Sëriñ Abdul Qadir, war fee ñëw le 10.
Le 10.
Ku am gan nag gu toll ni sab sëriñ, di ganu xalifa bi, di jëmmal si ndigalu xalifa bi, di jëmmal si moomeelub sëriñ bi. Kon la war taalibe yépp mooy ñu yëg ni seen alal moo fi ne.
Dëgg la.
Ki di ñëw seenub sëriñ la, kàddug Sëriñ Touba lay indi, mooy kàddug xalifab Sëriñ Touba ci kaw suuf.
Dëgg la.
Bu boobaa nag taalibe yi li leen war mooy rek fu daayira nekk ci dawaayir yi, na takku ba dëgër rek. Na waa Masaalikul Jinaan takkoo woon ca Ndakaaru.
Waaw.
Sagal sëriñ bi foofu ca Ndakaaru.
Est-ce que.
Ñu takk ko ñoom ñëpp.
Wallaay.
Sagal sëriñ bi ci liggéey bii nii mu am ci dëkk bi. Ci ñëw joxe seeni jëmm. Ku ci am xam-xam, fa sa xam-xam toll ca liggéey bi, nga fare fa. Te am pas-pasu yéene ni kenn ki ngay liggéeyal muy Xaadimu Rasul Sëriñ Tuuba. Ndax innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Wallaay dëgg la.
Tan xam ni kat sëriñ bi rek lii nii xitma la. Sëriñ bi la ñuy xitmal.
Dëgg la.
Te ku ci feeñ te sa yéene sell ndax Yàlla ak sëriñ bi rek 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 tax laa jug. Boo liggéey bi noo ci feeñee rek noonu la sax yokkute ne.
Dëgg, est-ce que dëgg.
Ndax xidmatuhu anil xuyubi ashabat wal istiqaamatan wa sawfan wahabat.
Dëgg la.
Xidma moom day dindi ay ayib.
Dëgg la.
Ñaareel ba day sellal ab xol. Ñetteel ba xidma, sëriñ bi nee na ñi koy xidmaal ci kaw suuf di ko jëkkanti, di ci wan ak jàmbaare, di ci wan ak pëstéef, nee na ñooña maa leen yoral ay sàmbur ci àjjana.
Allahu akbar.
Loolu maa leen ko garantal. Kon kenn ku ne sa pëstéef ni mu toll ci liggéey bii ñu jëm, nga liggéey ci yéene cee liggéeyal sëriñ bi, na la leer ni say sëto ëllëg ak say immeuble ëllëg ci àjjana, ni nga feeñe ci liggéey bi rek noonu lay toll. Inna allazina saaraxu li xidmati fa lahumu diyaara wastal janna. Mu ni sax du yem foofu, du xaar ba àjjana, waaye danay njëkkee fii ci àdduna muy doxal say mbir, sa mbir yépp di dox.
Dëgg la.
Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu.
Tey dégg la. Kon dégg ngeen ko, képp koo xam ne que yaa ngi liggéeyal sëriñ bi moom, yaa moo wax ne Yàlla fajal aajooy kooku te lépp lu mu sàkku na nga ko jox. Wax di xawaaj la si daama fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Dégg nga, waaye waxul sax de, waaye da cee teg, dégg nga, daan ne wujju la si yuhibbuni yëpp yëpp yow mu ujoon soo daan tab yëpp xar kanam bu ma sopp rek bu ëllëgee yow ma xiyaam, dégg nga, da nga mel ni Ababacar ak Umar ak Ousmane. Kon àjjana mooy doon sa kër. Kon lii la ku ci liggéey, dégg maam, liggéey àjjana la. Dégg nga, ndigal sëñ bi la. Kon su ko defee, dégg maam, fu ab taalibe mën a ne, dégg nga, foo mën a ne, ngay góor nga am ngay jigéen, dégg nga, ñoo ngi lay woo ci bis bi le 10, dégg nga, na nga ñëw. Waaye nañu ànd, dégg ma, ci liggéey bi, nañu xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa la. Dégg nga, ndax ndigalu sëñ bi la. Kon liggéeyu sëñ Tuubaa nag ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw. Kon Cees nag waxuma ko, waaye maa ngi woo fépp fu waa benn taalibe nekk, dégg maam, na nga ñëw ci bis bi le 10 incha allah, fii ci carrière la, dégg maam, moo jàkkaarloo, dégg nga, muy lan stade Maniang Soumaré. Loolu nag, dégg maam, ñoo ci woo ñëpp. Kon su ko defee ñu ñëwaat rek ci sëñ Fallou. Waaye sëñ Fallou, sëñ daam ñii def jëf ji moom mooy kan?
Waaw, Baye.
Waaw.
Naaru borom Touba.
Waaw.
Waaw, jëf de.
Waaw, d'accord, waaw.
Jëf de bu amee, warees na noo laaj ki ko jëf mooy kan. Ndax kat phrase moom day am verbe, waaye verbe kese taxul phrase complet. Il faut que mu am sujet bu jëf verbe bi.
Dëgg la.
Complément ba nag doog a leeral fa verbe bi jëm ak ki ko jëf tamit lan mooy objectif am. Ki jëf-jëf ji mooy Serigne Dame Ndiaye moom Serigne Ablaye Ndiaye Alquran, moom Soxna Bousso Gueye, moom Mor Anta Gueye Alquran.
Allahu akbar. Cey.
Sëñ Daam Njaay, baayam di sëñ Ablaye Njaay alquran, Kër Moor Njaay la fekk baax. Are Kër Moor Njaay, dëkkub sëñ Jabi Njaay. Ñuy nuyu sëñ Pakala ak nijaay Adama Njaay ma fa féete. Ak nijaay Asan, nijaay sëriñ Seex di magi dëkk ba.
Dëgg la.
Ak sëñ Taala. Sëñ Daam nag lii bu ko defee, dan naan rek la xarwa du kéemaan ci ku xam fi mu bokk. Sëriñ Daam ba maamam ji jur way juram wu jigéen, muy sëriñ Mor Anta Gueye alquran, moo jàngal tey xalifab sëñ Mandumbe bi toog fi, Seex Ibrahima Xujja Mbàkke. Moo ko jàngal alquran, moo ko Seex sëñ Seex Bintu moo leen jàngal alquran.
Allahu akbar.
Yoroon daara yi sëñ Mandumbe ja nag, doon fa bay ci waaru alquran, bay fa bay wu yaat. Yaayam tamit tabax jàkka ju mag fële ca cité
Balaabe.
Balaabe. Sunu sëriñ Cerno Bay di Jàllo nekk imam ba di ko jiite.
Allahu akbar.
Ku yaayam tabax jàkkaaki jumaa, baayam doom ju mas a am nga tare alquran, bis ba nga taree ba àggal la yëkkati terrain def ci saw tur, jébbal la ko ngir sagale ko alquran. Kii nag bu ko lii wëree, di jëfkatu lu baax, di ay defkatu lu baax, ndeyam di def lu baax, muy jànge ca kanamam di gis, baayam di def lu baax, muy jànge ca kanamam di gis, bu màggee def lu baax yomb ko.
Waaw. Dëgg la. Kon jërëjëf. Kon nag dañu ne li ci kaas bu dee dëgg la sa kafteeru matta seet. Kon la nekkoon ci way juróom rek moom moo nekk ci moom. Kon Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbal.
Liggéey bi Yàlla nañ ko àgg ci jàmm ak salaam. Waxtu wi de maam dafa dañ ma ne daanaka jeex na. Ma bëggoon rek incha allah yaa nga tàggoo rek, su ko defee rek ñu xamal nit ñi rek ne dégg maam mooy woote baa ngi noonu. Mooy dégg maam le 10 la. Dégg nga, te ñëpp nañ fa daje ñu ci liggéey bi. Kon bismillah.
Kon daal ñoo ngi tàggoo, ñoo ngi tàggoo tàggoo gudul tàggoo, ndax ñoo ngi ñaan dajawaat ay jataay yu bari ci ay at yu baree bari.
Amiin yaa
Te la jataay yépp di jataay bu saa borom di gërëm, te buñ fa dajee Yàlla nañ ca làq ngërëm suñu borom. Ñoo ngi wax rek alquran ne woon na bul leen woowee ci Yàlla ak yonent bi na ngeen wuy ji. Yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli Isa daakum lima yuxyikum. Kon nag lima yuxyikum la leen woo, mooy luy dundal seeni ruux, di feddali seeni laxasaay, di dundal seeni taalibe. Ci loolu lañ leen woo, muy le 10 bii di ñëw. Cees am na gan ci ndigalu xalif général. Lan moo ko tax a jóg? Day jëmmal barab boo xam ne moomeelu ndamal sëriñ bi la.
Dëgg la.
Ku koy taxawal, sëriñ Daam Njaay moo ko joxe addiya, jox ko addiya ki fi nekkal sëriñ bi, sëriñ bi yebal ndawam pour mu saytul ko ko. Kon fépp fu jullit ne, rawate ne ku taalibe ak daayira boo mën di bokk ak foo mën di féete, ñoo ngi lay woo ci bis boobee nga ñëw taxaw ca ni nga mane ak ni nga gise ak ni nga àttan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou Guèye imam. Dégg nga, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wu ca ñi nga xam ne ci xam-xam nga ko teg ak kilifa nga xam ne dégg nga ñoo la yebal. Dégg nga, ñuy siyaare bu baax ki nga xam ne kii dégg nga mooy directeur Al Azhar, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, dégg nga, wéral ko. Waaye di leen xamal ne dégg maam ñoo ngi ñaan ki nga xam ne kii tamit dégg maam mooy Pape Doumbia, waaye na ngeen ko ñaanal, dégg nga, ndax moom diine islam la fi nekk, dégg nga maam. Dégg seen Fàllu, dégg ngeen ñaanal ko bu baax a baax. Ñuy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di wax ne nag bis bi nag mu ngi noonu. Ku day ni dégg maam sëñ Bass Abdou Khader fu muy ñëw nañ xam ne dégg nga te tànk loxo sëñ, tànk sëñ bi la, loxo sëñ bi la, kàddu sëñ bi la, yor lépp sëñ bi la. Kon ku fa ñëw mel na dégg maam sëñ bi, dégg nga sëñ Muntaxa ko fekk. Kon nag nañu waajal bis bi, bis bi la 10 la, dégg maam bii di ñëw, Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Di wax nag fii nag lañ ko doon defee ci lan, ci télé bi tudd Prestige, dégg nga, ci émission bi tuddee Jàmm Doy, dégg nga, fii ci télé Prestige, dégg nga, ngeen ànd ko Cheikh Ousseynou Sy Naar borom Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Ah, jërëjëfati sëñ bi, barkalla. Yàlla Yàlla gën a yokk sa xam-xam, yokk sa wér ak sa kattan, dégg nga, barkalla te ñu lool.